Bisub tudd Yàlla. Ginnaaw moom la ñu woote, ñëpp ñi nga xam ni turu Yàlla daf leen di dundal, mu leer leen naññi ne munta ñàkk ci seenu dund, moom la ñuy dundee. Fu ko dégg rek nañ xam ne loolu am nañ ca cër. Bis boo xam ni tudd Yàlla moo dajale jaam ñi ñuy tudd Yàlla, te di loo xam ne war na jaam bi du ko wàcc ba keroog ruuxam di tàggalikoo ak jëmmam. Xataa sax bu ruux gi ak jëmm ji tàggalikoo, ruux gi fu mu mën a nekk moom ma ngay sàbbal boroomam subhaanahu wa taala. Kon bis la boo xam ne moom képp ku am cër ci kalimatu laa ilaha illallah, di ko tudd, di ko dund, di ko yëg, di ko gis ci lu ne, mu doon sa lekk, doon sa naan, loola am nga ci cër bu rëy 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 rëy. Te loolu moo lëkkale jaam ñi. Te bu ñëpp yeewu woon ci loolu, daanaka barrières yi ak miir yi ak frontières yëpp danañ ko dajji. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.